Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 5 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru septembre ci atum 2025. 5 fan dafa bokk ci lim yi fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal juzaami wa min sayil asqaam. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal juzaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen yërëme, kon dees na leen yërëm, te ngeen di jéggale, kon dees na leen jéggal. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: irhamu turhamu waxfiru yuxfar lakum. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h25, 1 waxtu tegal 25 simili. Tàkkusaan 16h25, 4 waxtu yu tegal 25 simili. Timis 19h01, 7 waxtu yu tegal 1 simili. Gee 20h12, 8 waxtu yu tegal 10 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Di so 18h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
يا من شفى.